Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte, contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñoo ngi fii Cité Mixta. Ki ñu seet si nag, kenn dootu ko présenté si wàllu làmb. Du mbër nag, waaye xarañ loo lay dàkkantelee boppam. Demba Xarañ Lo, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen fay, di rafetlu seen teewaay, di rafetlu tamit dérangement beeg lépp, di sant di gërëm déplacement bi ngeen def ak képp ku may seetaan.
Jamono jii nii coow li lëmba dëkk bi yëpp, maanaam Parcelle, Ama Baldé ak Modou Lo. Waaye avant loolu dama ñëw si combat bi nga xamante ni tey moo taxawagum, moo di Siteu Papa Sow. Mu mel ni ngeen am si ñaari cër nag combat boobu noonu.
Waaw, combat boobu dinaa ci sawar a wax, duma ci sawar a wax, mais en tout cas daal làmb la, fo la nag, mais ku daanu rus, que le meilleur gagne, waaw.
Mu mel ne foofu moom da ngeen fay tëddee njaaxaanaay. Ama Baldé, astafurlah, Papa Sow nekk seen nit, ngeen bokk dëkk, waaye Siteu tam mu mel ne tey seen wóolóore la.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, xam nga làmb moom fo la quoi. Amaana ku daanu day rus rek, waaye ñun ñëpp benn lañ, parce que benn drapeau bi la quoi, comprendre nga, benn drapeau bi la, parce que yii yëpp dama ko doon sóor, yii yëpp dama ko doon sóor, maanaam bu yàgg yàgg yàgg, ba tax na doonu moon nangu di am yenn relation yu sérieux sérieux yi ak mbër. Man dama ne woon Modou képp kot, mais nag nit àddina day toll foo xamante ne looy gën a màgg rek da ngay gën a mature, xam ne nit tamit da nga war a di saafonteeg nit yi, di dugganteeg nit yi, xam nga, ngay gën a xamanteeg nit yi, parce que loolu tamit dafa baax, parce que Yàlla daf ñu wàccee fii ñun bànni aadama yi pour ñuy demalante di ñëwalante. Xam nga, Siteu mënuma wax ci moom, parce que ku nekk xam na suma diggante man ak moom. Damay jóg fii di dem ba këram, moom it day jóge këram di ñëw ba fii. Kon xam nga foofu rek, maanaam moom du ay affaire làmb quoi. Man làmb ñëpp xam nañ ne man Modou Lo la quoi, mais nag sama mbokku taalibe la, Baye Fall la. Dañoo bëri am en commun, moom suma mbokku taalibe la. Papa Sow suñu grand la, mu nekk grand bu nice, am xol bu rafet, mën a sonn ci nit, mën a waxtaan ak nit. Maanaam ñoom ñaar ñëpp dañoo bokk qualité yoo xamante ne maanaam dafa jéggi dayo. Mooy comme li Papis di wax rek, Papis bi combat bi taxee rek daf maa woo ne ma ah lii am na, ñu toog ñu waxtaan, ma ne ko ah làmb la, que le meilleur gagne daal. Ñoom ñaar ñëpp am naa wàll ci ñoom, ba tax na Yàlla nag lu mu bind na lii xew tey ak suba ak liy waaj a ñëw ak lépp, lii jiitu na suñu judd. Comme que ñëw na nag, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek ba mu paasee ak jàmm rek, incha Allah, te lépp nekk ci jàmm ci ñaari camp yëpp.
Mais ku si nekk tey am nga am ci moom cër. Pour yow tey ban taxawaay nga war a taxawaay? Parce que xam naa ne ku si nekk tey boo amoon combat am na taxawaay boo si war a mën a am. Ñoom ñaar nekk say nit, am combat war a bëre, ban taxawaay nga fas yéene taxaw ci combat bi?
Mais mooy li ma lay wax, xam nga làmb affaire gox la. Siteu day représente Diamaguène ak lépp li ko wër. Papa Sow di représente Fass ak Parcelles. Léegi ñoom ñaar c'est ci réew mi lañ nekk, ay doomi réew mi lañ. Boo ñëwee Parcelles am na ñoo xam ne dañuy bëggee Siteu. Boo demee Diamaguène gi Siteu dëkk am na ñuy bëggee Papa Sow. Àddina moo bindoo noonu, xam nga kenn jëlul xolam rek jël di ci def lu ko neex. Yàlla mooy xool xol bu ko neex jël ci moom def ci li ko neex. Ba tax na daal man li may ñaan Mooy nañ ko bëre ci fair play, mu bañ a am xuloo, bañ a am xeex. Siteu ak Guy gi daje nañ Amérique, ñu nekk ay xarit. Gis nga, bëre nañ keroog bi Siteu di def open press, Guy gi dem na foofu te yàqul dara seen xaritoo wala seen dara, te conseillé na ko. Bii it am nañ yàqin ne noonu lay demee, su jeexee rek jeex na waaw.
Ama Baldé tongali woon Modou Lo ne day bëgg a bëreek moom ba combat mu waroon a taxaw digganteem ak Tapha Tine, mu bañ a jël avance bi, ba nit ñi sax yaakaar ne combat am ak Modou Lo tax mu bàyyi avance boobu noonu. Dem ba jamono jii nii mu bëgg a andi tànk bu ne day yokk. Ñii nag jàpp nañ ne day yokk bi mu yokk bi muy yokkul jaadu na parce que combat royal lay bëri, waaye pour yow combat boobu?
Man xam nga, man xamuma Ama, xaw ma, xam naa ko quoi, xam naa ko, xam na ma, xam naa xaritam. Combat bi du tey ñoom lañ ko bëgg. Am na sama benn waaye Tafa Diop ak raqam Assane Diop, ñoom bu ñu seetaanee vidéo bi dinañ xam. Ay 4 ans passé wala ay 5 ans ñoom ñu ngi ko doon waaj. Ñu ngi waaj combat bi ndax dañ ko doon wax, dañ ko bëggoon daal, bëggoon nañ ko lool. Mais comme li leen dal nii, man leer na ma leer yàlla, bu doon Modou Lo la, comme mu ne moom la bëgg bëreel, buñ ko fayee 10 000 mu dem sëggi bëre, ndax boobaa du xool xaalis bi. Mais tamit xam nga Modou, maanaam gars yi bu ñuy bëree moom dañuy bëgg wàcc lépp, parce que tamit dëkk bi gars yi mën nañ la buux, jëlal diw, jëlal diw, jëlal diw, mais am na fooy toll dañ lay seetaan de, dañ lay seetaan. Am na ñoo xamee nag mën nañ la gunge rek, coow luy rëy rëy rëy, mais côté finance duñ la jàppale, duñ la doo am soxla boo war a rey nag ñu ne la am wala xar lii. Ñoom xamal la lañ mën nekk sa ginnaaw rek di yuuxoo wala di xeex di xuloo. Yàlla rek moo xam dina taxaw du taxaw, mais bu taxawee man xam naa ne booy fii amuñu problème, mais ñoom seen côté ñoom nañu xam ne làmb la, sport la, waruñu xuloo, waruñu xeex, kenn waru ci wax loo xamante ne moromam suba di nga ko xool rëccu ko. Man am na ñoo xamante ne ñu bëri sumay xarit lañ foofu Pikine, mais am na ñoo xamante ne maanaam suma xariteeg ñoom, ñoom dañ ko ragal fësal. Xam nga li ma la wax, parce que mentalité yi bokkul. Man mën naa xaritoog kenn ku nekk Pikine ba ñëpp xam ne suma xarit la, te du wàññi, du ma dérange ci dara. Ñi ma nekkal xam nañ man maay kan. Xam nga nit ki, supposons lu mën a xew, dañuy xool yow la kan. Man fu ma ne fu ne ragaluma wax ne fii laa ne, du ma farfarloo, du ma dugg lu sama yoon nekkul, du ma wax loo xamante ni suba dañ naan kat maa waxoon lii ba pare waxaat lee. Man lu may wax lu ne dama koy teg fu wér te wóor, xam ne lii maa ko wax et je l'assume.
Modou Lo di jël Ama Baldé, nit ñi jàpp ne tey mooy risque adversaire yi nga xamante ne moo si gën a risqué, nit ñi jàpp ne Ama Baldé la.
Waa, xam nga seen yaakaar rek lañ xalaat, kenn xamul subaam. Topp bëgg, yàgg nañ ko bëgg, yàgg nañ ko bëgg. Bu li wax nañ lu ne mu dafa ragal booy bi lii laa lee lee, mais lu jot ci àddina day yomb. Amaana sax ñoom ñaar mën nañ bañ a bëre de, mën nañ wax ni rek combat bi taxawee feneen. Lépp suñ borom moo xam, mais daal ak lu mën a xew, su demee ba taxaw nañ ko def ci fair play ak discipline.
Est-ce que bu combat bi taxawee seen xel dina si dal à 100 %? Man côté boobu laay waxee.
Man sama xel bu dal comme ci lan?
Comme nga bokk si camp Modou Lo, nekk nitam, nekk xaritam, ngeen am lu bëri lu ngeen seq, mu bëre ki nga xamante ni tey ñi ñi dañ jàpp ne moo gën a danger si moom si adversaire yi ñuy limal Modou Lo.
Modou Lo su demee bay bëreeg nit, man ma di ko tiital wala di ko ragal dara, ma bàyyi ko supporter man.
Ama bi ko tongali ay at, 4 at, 5 at.
Xanaa déggoo li ma la wax, Modou.
Su demee bay bëreeg nit, man ma di ko tiital man wala di am doute, ma bàyyi ko faral.
Ama da ko jël avance am moom, say mbokk dinañ tiit.
Waaw, xam naa Modou, boo jëlee avance am, say mbokk duñu tiit.
Weddi wuñ loolu, mais Ama mooy bër booy bi nga xamante ne am na fit, am na doole, ñeme na Modou Lo te telewul bëre kar macha Allah. Kon loolu tamit.
Mooy lan?
Waaw, ñeme Modou Lo maanaam mooy tey tëkk di tëkku Modou Lo 4 at, 5 at a ngi nii, chaque jour mu ne Modou Lo na ñëw ñu bëri, na jël avance bi. Loolu tamit est-ce que nekkul ne dafa am fu mu wéeru?
Fu mu wéeru benn ba yaakaar ne wéeru na, waxuma la Modou de, ñun wéeru nañ fukk foo xamante ne suñu xel jéggi na ci moom. Du lépp nag la ñuy wax parce que dafa am ñoo xamante ne dañoo baaxoo maanaam di dóor seen dënn wala dara, mais gis nga àddina ndànk-ndànk rek, dara jarul yàkkamti. Rien nul ne peut échapper son destin. Ala kulli alin, lu Yàlla wax loolu day am. Même bu ñëpp àndeek yow, suñ borom àndul ak yow du nekk. Suñ borom moo yor dernière décision bi.
Ama war a waaj, waa Pikine ñëw waajal, waaj ak moom, waa Guédiawaye, ñoom Sa Thiès, ñoom Balla Gaye, ba si ki nga xamante ne moo di Lac de Guiers, ñëpp war a waaj. Est-ce que doo du ngeen sentir foofu noonu sot?
Modou kan la bëreel sotuñu ko? Kan la bëreel yow? Yow nga njort ne sotuñu Modou Lo, kan?
Contre Eumeu Sène bi passé, est-ce que dañ ko sot?
Déggoo yeneen mbër yu nekk feneen yu ko doon jàppale. Xam nga yooyu sax c'est des détails, duma ci wax. Ma ne ñoom ñëpp bu ñu booloowee sot Modou Lo, Yàlla ne déedéet, déedéet la.
Mais Modou Lo buy bëree, ku si mel ni Yékini dañ koy jàppale.
Yékini?
Yékini du koy jàppale, bokkul si ñu koy sotle.
Ñu koy sotle, ah man de gisuma ko.
En tout cas Yékini de waxoon na ne si gémmiñam ne bu faral day am Modou Lo Balla Gaye, ne Modou Lo lay faral.
Waaw, faral, waaw, parce que ñoom ñaar am nañ relation, am na lu ñu seq. Man Yékini ni ngay gis nii comme toog nii, ñaari yoon laa ko mos a toog ak moom, te lépp drapeau la woon dëkk ñoom laay ñombor foofu noonu la woon, ñu tuddee ko suma xarit Kéba Kanté. Ñu ànd ci délégation boobu, man ak Modou Lo ñoo ànd ñu dem ba foofu. Loolu la yaa. Mais Yékini ak Tyson ak keneen ak keneen.
Walub teen la de.
Ma ne walub teen la. Xam nga lu ñëwagul nit boo ciy wax sax day mel ni yow maanaam day mel ni dara la.
Waaw, kon waxal Ama mu jël avance bi.
Non, Ama man duma ko wax mu jël avance bi. Moom si wàllu boppam daa bëgg avance, moom loolu la bëgg. Moom loolu la bëgg, ay xaritam loolu lañ bëgg, ay mbokkam loolu lañ bëgg.
Li muy yokkulu nii xëy na kon xanaa dafa parewul financièrement nga jàpp wala.
Mais xam nga tamit làmb du jël avance rek dem tëddi nelaw de. Sarax yi rek boo amee 10 sëriñ, 10 sëriñ rek laa la xam nga mbëri li ñu am ëpp na 10 sëriñ. Léegi sëriñ bu nekk li nga ko war a jox, sarax yi nga war a génne, lu kii lal nga lalli xoox, boo amul jàppale xoox dina am de. Waaw, boo amul jàppale dëgg xoox dina am.
Mais yow daal am nga yaqin ne moom combat bi bu taxawee amoo dara looy tiital Modou Lo.
Man de amul dara lu may tiital Modou Lo. Waaw, ginnaaw Modou Lo moom bëreeg Bombardier tiituma, bëreeg Eumeu Sène tiituma, même bi muy bëreeg.
Balla Gaye de moom tiit nga.
Musuma tiit.
Revanche bi.
Yàlla xam na ne musuma tiit.
Mais bi muy daanu, est-ce que bettoon na la?
Waaw, bett na ma, wax dëgg Yàlla. Man kañ déggoo li ma la wax, ku Modou di bëreel damay am yaqin ne bu soobee Yàlla ak yonent bi Modou dalay daan. Ba keroog nag Yàlla moom mi nga xamante ne moo yor dernière décision indi décision, ma doog ma ba pare ma gëm ko, xam ne tamit ñun ay bànni aadama lañ, du ñooy may suñ bopp. Waaw, def nañ lu ñu war lépp, wax dëgg Yàlla. Mais gis nga Yàlla xañ na ko ci Balla Gaye, mu jóg defaruwaat, ànd ak i mbokkam, ànd ak i xaritam, ànd am di jàmmam, Ak ñëpp ñëw, Yàlla may ko mu daan Eumeu Sène, daan boo xamante ne amaana kenn foogeew ko woon. Lu toll ni roi des arènes, kenn musul dóor roi des arènes are mu daanu. Modou moo ko njëkk a def. Kon loolu sant Yàlla. Fii am na lu bëri loo xamante ne lu mbër di def ci ñi ko ci maanaam ñi ko Yàlla may, ñi nga xam ne njëkk nañ ko def, moo tamit am na loo xamante ne Yàlla may na ko. Waaw, mu njëkkee ko. Modou de bu doon moo bëgg combat boobu, xam nga moom 80 lañ ko fay, buñ ko fayee 50 day bëre. Parce que tamit nit munoo ko topp ay ati at ne da nga ko soxla, da nga ko soxla, ñu ne la lii lañ lay jox, ngay wut loo yokk wala dara.
Pour yow day daw.
Ah, xëy na moom bi mu paree, Modou parewul, Modou pare, xëy na paregul. Xam nga affaire yi moom.
Moom pare na moom kay day yokkulu kay, waaye pare na.
Ah, day yokkulu, mais xamal tax muy yokkulu, parce que am na ñoo xam ne dañ lay gunge di topp coow li, coow li, jël ko, jël ko, jël ko, mais bu desee lu dul sarax ak war a génnee, am na ñu bëri dañuy toog de, parce que fii ku nekk sa soxla doy na la ndeysaan. Xam nga affaire yooyu noonu moo tax, mais daal na jël rek, comme que gars yi nee nañ pare nañ, Père Biram nee na pare na, ñoom nañ pare rek.
En tout cas moom de xam naa ne haine bi muy dégager rek, rancœur bi muy dégager, parce que nee na Modou da ko daanoon mbapat, mu màgg bëgg a fay loolu.
Non, c'est que Modou utukaayu xaalis la, en amu ci. Gars yi dañuy zose nii rek, en amu ci de. Ah, yow bëreeg Modou day caaxaan. Yow xa bàyyi 80 millions ki 100 millions duy fore. Mën nga bëreeg calculer fii yan mbër nga xamante ne nga yaakaar ne war nga bëreeg ñoom am 80 millions wala 100 millions.
Non, si làmb ji moom bëriwul.
Ah, très bien. Te Modou ci la bokk. Te fi mu toll nii ba pare, xam nga nga am xaalis ba pare ñu tegal la couronne, xam nga loolu dafa neex, dafa neex de. Couronne plus 100 millions wala 80 millions. Man de bu doon mbër laa.
Da ngay bëri 80.
Ma war a bëre ak roi des arènes, 50 millions sax damay jël.
Est-ce que du tamit doo ko jël tamit mu humilier la tam?
Non, humilier, ah, loolu ça dépend ci Modou rek.
Ni mu def Eumeu Sène de moom, macha Allah, doy na waar.
Ah, wax dëgg Yàlla mooy loolu de, Eumeu Sène moom. Yeah.
Kon Ama daal.
Ama Tafa Diop nee na nga jël ko, Assane nee na nga jël ko.
Waa Pikine nee na ñu jël.
Waa Pikine, non, Pikine est-ce que ñëpp loolu la ñu wax?
Waa Pikine moom am na ñoo xamante ne bëgg nañ mu jël avance bi moom.
Waaw, am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bëggul.
Parcelle bi sax am na ñoo xam ne parcelle bi sax am na ñoo xamante ne bëgg nañ mu jël ko si liñ ñeneen ñi si liñ jàpp pour Modou Lo corriger ko.
Àddina moo demee noonu. Xoolal lii nu mel, dafa kii, lii daa ñuul. Ñëpp duñ bokk nangandoo benn mbir. Ñii dañuy bëgg, ñii di bañ. Mais nit nag, yow yaay xam li ne ci yow, yaay xam sa gëm-gëm, yaay xam sa tolluwaay, yaay xam yow yaa xam li nekk au fond de toi quoi. Xam nga ku jaaxaan di tuur ndox, tuuroo kenn ndox, sa bopp ngay tuur ndox. Kon moo tax quoi.
Mais na ko jël daal.
Ah, mais na ko jël.
Ñuy wax tam combat ak Tapha Tine, mu nekk mbër bi nga xamante ne nii tey ñu bëri dañ koy ragal si dóor. Est-ce que tey Modou Lo tey pour yow moom ak Tapha Tine du danger lool?
Man nag ni ngay gis ni, xam nga ay côté staff sax du ma bëgg di wax ci loolu, comme lii danger la wala lii du danger wala lii lii la wala lee. Mu dafa am ñoo xamante ne ñii ñoo yor image am, ñii ñoo yor maanaam ku ci nekk, ñii ñoo yor wàllu santeem, ñii ñoo yor lépp, ñii ñoo yor li mu war a bëreel ak leneen ak leneen. Man leen rek laa mën. Suñ nee Modou Yaaw Jàll lay bëreel suba sax, mooy suma xam-xam, suma xalaat, suma jàppale, suma lépp loo xamante ne xam naa ne su ma ko jëlee teg ko ci loxoom dina gën a peser lourd, ma def ko. Man loolu mooy suma wareef. Mais du kay non Modou waroo bëre kii, waroo jël kii, waroo def lii, waroo def lee. Man loolu mënuma ko quoi. Waaw, du suma kii quoi.
Kon le dernier mot li ngay tàggatoo rek si Lutte TV.
Waaw, dernier mot di sant waa Lutte TV bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que vraiment ay jàmbaar ngeen, te tamit rafetlu nañ liggéey bi ngeen di def. Man chaque jour heure bu ma xëyee damay déglu revue de presse yëpp, mais rawatina bu Lutte TV, xama xool lan mooy actualité yi, xama xool kana kana war a taxaw, xama loolu it dafa am Dafa am sens parce que ñun dañoo ñëw, Yàlla dafa ñu dimbali, dañoo nekk ci kii boo xamante ne léegi dara umpatewul. Lu xew léegi fraction de seconde lépp da nga koy xam. Bu baaxee day tas léegi, bu bonee day tas léegi. Mais Yàlla nañu Yàlla yokk sutura, defal ñu jàmm, aar ñu biir ak biti. Waaw, Yàlla mi nga xamante ne mooy maye, mooy xañe, Yàlla daal, Yàlla sàmm ñu ko, waaw.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.